TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. وتكفني دار الشيطان وحسبه الباقين في الأوطان، ولتكفي عني كل شخص لم يرد وجهك فاصرفه سريعا إسر، وتصرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث أنا، ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي، وأحلني وأحل من يعينني ولتكفني جملة ما يهينني. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, wóllëre yi ak soppe yi, noo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaara, di dale nuyoo bi ci sunu sëriñ, sunu yaakaar, di sunu wéruwaay, a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Xaadimu Rasul, xafisahu llahu wa ayyada. Maa ngi sàkku ci mbooleem ñi nekk ci ñi fi teew ñëpp, na kenn ku ñu yëkkati sa kàddu ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Serigne Cheikh Fental Murid Sadex ak waajuram ak njabootu Cheikh Diall ak mbokki taalibe yi yëpp, yàlla na Yàlla suñu borom dolli seen ngërëm, dolli leen a jéggal te dolli leen a yërëm te taas ñu seen barke. Ndax kat ñaan gi mu ñu ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha dafa nekk warteef ci noonu, ndax ak yàggam fi ak wéram sunu njariñ rekk la. Gannaaw loolu noo ngi siyaare bu baax kilifa kër gi muy soxna Kana Seck Rijaal ak mbooleem ay rakam, soxna Bintu Rijaal ak soxna Xadi Bintu Rijaal. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax, te di leen jaajëfal bu baax, te di leen xamal ni ñoom rekk lañuy liggéeyal. Gannaaw loolu maa ngi nuyu tey siyaar xalifa maam Cheikh Rijaal muy Sëriñ Rijaal Seck, di ko ñaanal suñu boroom dolli ko tawféex Te dolli koo sàmm, ndax ak càmmoom mooy càmm moo tax njaboot gépp. Di siyaare it mbooleem sëti Seex Rijaal yi, di leen jaajëfal bu baax ci ànd gi nu ànd ak nun ci bis bi. Di siyaare bu baax a baax ñi ma bokkal Sëriñ Cheikh Fental Murid Sadex, muy jege ñaale yi ak bokki taalibe yi. Ma gën caa feddli sama mag yi ak sama rakki bopp yi. Jigéen ñi, bu ma ci tuddee soxna Moomi Sekk ak soxna Busa Sekk, danañ mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp. Waaye tamit góor ñi, bu ma ci tuddee seen Cheikh mi toog, dana mën a yóbbaale mboolem ñi ci des ñëpp. Di siyaare bu baax sama waajur wi toog, muy Baye Rijaal Sekk. Te di ko ñaanal moom suñu borom dolli ko dëgëral bu baax. Di siyaare sama waajur yu jigéen yi nga xam ni ñoo bokk nekk ci kër gi, nu yiir nu seen kemtalaay kàttan, rafetal seenu àndin ak nun, jàppale nu lool, di nu digal lu baax te du nu ñaanal waxtu wu ni. Waaye ni ñu ñaanale nu itam noonu lañ leen di ñaanale, suñ borom dolli seen tawfeex bu baax. Waxtu wu nit noo ngi sàkk seeni ñaan rek. Di siyaare magi taalibe yi, magi taalibe yi kër gi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di rafetlu ànd gi ngeen ànd ak noonu ci liggéeyub sëriñ bi. Di ñaan nag mu gën a yàgg lool. Di siyaare bu baax dongay laxasaay yi ci njiitul seeni mag di seeni jëwriñ, sëriñ Balla Ñang ak sëriñ Cheikh Fental Diba ak sëriñ Daam Ñang. Ñoom itam yaakaar naa dinañu mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp. Di nuyu ak a sant bokki taalibe yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew, mag ñi ak ndaw ñi. Di nuyu it bu baax ak a jaajëfal ñi nga xam ni ñoo yore kennul bis bi, te mooy jàngkati kaamil yi. Di leen sant bu baax ci taxawaay bu rafet bi. Gannaaw loolu, maa ngi fàttali saa bopp, di leen fàttali lu nu fi dajale te bàyyi nu fi. Kon ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa Xaadimu Rasuul, noo ngi fàttali sunu bopp te di leen fàttali nu bokk ñun ñépp tënku ci ndigali sunu borom yi, te fas yéene di wattandiku tereem yi. Di fàttali sama bopp ragal Yàlla te di leen ko fàttali, ndax ragal Yàlla mooy caabi wépp yiw. Ragal Yàlla itam mooy caabi yiy tëj wépp, mooy caabi yiy tëj wépp ay. Maa ngi fàttaliwaat saa bopp, di leen fàttali ni ab julit dafay nangu dogalub Yàlla. Ndax gëm Yàlla gu mat te rafet, ngir mu ne ci nit ki, faw lu Yàlla dogal mu neex la, moo xam dogalub yiw la wala dogalub safaan.
Ki gën a noppalu ci nit ñi mooy kiy gërëm lépp lu Yàlla dogal ci moom. Te sunu boroom, képp ku sàkku ngërëmam, mu nattu sa gëm. Bokk na ci li ñu war a xam mooy sabablu dàqonte wut ak wakiirlu. Gëm Yàlla nag gu dëgër ci waxtuy xiiwal yomb na, waaye te sa gëm fi saatil usri, ci waxtuy jafe-jafe yi, loolu moo jafe. Te borom bi nee du bàyyee ña gëm seenu gëm xataa yamisal xalb mina tayyib. Nee na faw mu ràññet li teey ci biir li nax. Gëm Yàlla nag ak dékkum nattu, jullit du ko saxoo mukk di am mujj gu ñaaw. Iblis nag, jaam mu gis sunu borom di ko tegi nattu, mu jóg fas yéene ko yàqal, ndax ñàkk koo yéene pay gañu ko ga ko ca sunu borom di war a fay bu ëllëgee. Ndax fay jullit buy dékku nattu ngir jëm Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom rekk a xam na muy toll, ndax dañ koy jóor, kenn du ko peese. Ahlul balaa laysa lahum mizaan. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ab jullit, ab taalibe xalaatut lu gën ci moom ak mujjam, te mujj gu ñaaw ku ne war na koo daw. Ma ñëw nag tuuti ci Serigne Cheikh Fental Seck Ridial, ndax guddi na te war nañoo tudd Yàlla. Ak doonte wax ci moom jafe na ma ndax jege gi. Bu dul ko nag yow lu bon am, sant naa la bu baax. Doo fekkee gàcca te doo seetaanoo ay jërëjëf Sëriñ Cheikh. Bu dul ko nag yow lu bon am, sant naa la bu baax. Doo fekkee gàcca te doo seetaanoo ay jërëjëf. Bu dul ko nag yow nu xëy bis ya daanu jël bu rëy. Fegal nga nu jël faaw ak suufe, def nga lu baax. Koo xam ne nag moo la may ak dund, jox la alal, musal la ci jël, mat naa jox sa bopp bu baax. Jox naa la saa jëmm ji ak lépp lëf lu ma yor, musal ma, saytu ma, may mag yegg faw bu baax. Rokkas nu, dëbbët nu, roofat noo ku yiw wunu saf nu jekki jekki ni kekk ak lépp lépp lu baax. Sëriñ Cheikh, ginnaaw bi ko Yàlla dimbulee mu doonus gor dib jullit, dafa tànnaloon boppam ak taalibe, daa ko dund, daa ca xiirital ñooñam ñépp, taxoo nag waa Ndagol, yërëm leen lool te di leen dimbali. Bëggoonu bokk daa ko dox tem jaraloon ko lu ne, laabiroon lool, ñime ak njaboot te daa leen toqi ci ak taalibe, fonkoon doomu aadama lool, ñime woon ak dëgg. Bokku mu ci Musaa Jonjool teral la lool. Loolu taxoon xàmmeewul taalibe bi aju ci moom ak beneen taalibe. Bëggoon Sëriñ Tuubaa it lool, saxoon ci di ko liggéeyal diirub ak dundam. Ndayoo ci Seex Rijaal, bàyyoo ci Seex Rijaal. Loolu taxoon mu donn ko ci lu bari. Bokk na ca donn yooyu aw xeetu liggéeyin ci kër Sëriñ Tuubaa, te loolu yaakaar naa am na seede.
Ndax mos naa yóbbu ab liggéey ci kër Sëriñ Abdou Khadir. Yàlla nag dogalan na amal naa tawféex yi fekkee boobee jataay. Keroog bi mu yóbboo liggéey bi, Sëriñ Abdou Khadir daf ne ko liggéey bii di ca liggéey bu mag ña la. Yaakaar naa kon bu fekkoonte ni royut Cheikh Ridial ci xeetu liggéeyin ci liggéey Sëriñ Touba, kon Sëriñ Abdou Khadir bu ko wax loolu, ndax ñoom weesu nañ waxe bakkan. Kon loolu yaakaar naa doy na ci sëkk tegtal. Doonoon ku lewet ci wet. Saa boo nekkee ci jub, teg sa mbir fi nga ko war a teg, mën nga koo jëmee kut wet gu ni mooy raw mbalaan ci yow ci nooyaay. Waaye nag saa boo safaanoog dëgg, dana lawan boppam ba nga def ni kii sax xanaa du sëñ Cheikh. Moo tax ma ne ku lewetan la ci wet. Doonoon jàmbaar lool, amoonu fit lool, waaye nag fit wala muy rëy rëy daawu ko jëme fenn ci lu liggéey Sëriñ Tuubaa. Gëmoon Cheikh Ridial lool, bëggoon ko, mottali ko lu bari ci yéeneem. Loolu yaakaar naa loolu kenn ku ne mën na cee teg sa baaraam ci ñun ñi fi teew. Waaye defal ko lu bari nag ci ak bëggam boo xam ne ci moom la ko Yàlla dogale. Wax nag balaa baax am seere. Ci gàttal lii ma tënk li muy gàtt gàtt, ci gàttal lii ma tënk li muy gàtt gàtt, su dul woon a xataay ak waxtu bi des na ko mën a farañ fàcce par benn ba mu gën a leer ci seen bopp. Waaye nag lu ñëpp xam loo ci wax rek mu doy. Kon gannaaw loolu, mbokk taalibe yi, nañu yokkaat sunu pas-pas te dollee rafetal taalibe gi te sax ci liggéeyal Yàlla sunu borom ak jaamu ko, yéenente jàmm tey dimbalante te Yàlla rek tax. Jëwriñ ju mel nii kat ku ko Yàlla dénk sas na la, ndax lii sëñ Cheikh Samb leeral léegi, yaakaar naa bi mu ko waxee léegi fàtte ko fi xaju fi, ndax sama waa kër ñi de dañ maa bett, nii la ko waxe woon, ndax damaa defee noonu su ma fexee jëm ci borom Touba kenn ku ne day fëx topp ci moom ci man, waaye ma fëx jëm ci borom Touba ku ne nangee faawee, noonu la ko waxe woon. Loolu nag waroon na noo jural njàqare xol ak xel, nu seet nuñ ko dabaatale, ndax kat murid yi bëgg na maa damaa naroon a sax bu ngeen waxee ba noppi rek ma def ñaan, ndax xam naa xataay bi. Waaye nag ku woo mbooloo bañ wuy si la, dana yell na nga wax ak ñoom, rawatina nag jataay boo xam ne at baat nga koy am, kooku loolu aw sas la ci man. Yëngu bi bu nu soobee mën nañ ko wéyal ba tàkkusaan ci suba, loolu ci ñun rekk lay aju, waaye wurta tee ñu war a wax liñ war a wax, ñu tee wax ñu wax liñ war a wax, ndax daje yombul te am na ci murid yoo xam ne bis bi dong nga leen mën a gis. Te nag nit ki ñëw sukk fi sa kanam wax la ay waxam, sas na la, boo ko waxul la nga ko war a wax, boo léegi da ngeen poñente. Te man loolu duma ko nangu nag. Damaa bëggoon murid gannaaw bu ma leen sante ci rafetu jëf ji ak njàmbaare gi ak pas-pas bi ak bëgg sëriñ bi, damaa bëgg nu gën a góorgóorluwaat bu baax. La ma leen waxan daaw ni leen nañu xentu ak taalibe ba xam mooy lan. Ku ko ci xamul na ko laajte ji, ku ko ci xam na ko jéem a jëfe. Loolu wax ju gàtt la waaye ju lëmu la. Ñu bari bëgg nañ lu baax waaye xamuñu niñ koy bëggee. Nanu roy ci sunu kilifa bi nga xam ne moo fi jógee bu yàggul. Kenn ku ne ci noonu nàmpatal la ci boppam, wan la ni ñu war a doxe ak ni ñu war a waxe ak nañ la ñu war a liggéeyal sëriñ bi. Yaakaar naa nag wa nafsu ka tifli in tuhmilhu sabba la bi rada, waaye wa in taftimhu yanfatim. Bakkan dafa doon koo xam ne dafa mel ni gone gu ndaw rek buy nàmp. Soo ko bàyyi day yaakaar daa war a continuer rek di nàmp di wéy. Yow yaay xëy ni ko tey nga war a fer, waaye boo nee ko tey nga war a fer na mu gëm ni daa war a fer. Nu ëpp ci ñun danoo topp suñu bakkan rek, Waaye kenn umpalewu ci li ñu war. Ndax li lay xamal ni topp bakkan la mooy da nga gis koo xam ne day ginnaawal mbirum sëriñ bi, waaye mbiram dara du ca soox ak mbirum ak njabootu boppam. Te nag yow yaay sëñ bi ni ko jébal naa sa àdduna ak àllaaxira, kon moomatoo ko. Dégg naa ci mag ñu baax ñi ñu ni sëñ Muudu Aminta Fall kenn musta ñimee sax bàyyi sa soxna mu yëg ko, ndax boo ko defee dana la wol càmbar la ni la yow xanaa la nga waxal da nga ciy génn. Yaa ma ne woon da nga maa jébbal sa bopp àdduna ak àllaaxira, lu tax nga def lii kon moomoo ko. Baay Faal léegi yi nag na ma Yàlla baal, ñu si ëpp ñi maa ngi ñoom su réewuñ pas-pas, ndax da ngay ñëw nit ni mooy sa jëwriñ ba noppi nga fas yéene nag bëgg koo digal, mbaa bu la digalee nga seet la la ci neex nga def ko, la la ci naqari nga bëgg koo baax. Loolu nag du yoon wi, du doxin wi. Jëwriñ du tuuti, jëwriñ du tuuti. Li lay xamal jëwriñ du tuuti mooy li ci am solo mooy ne lay digal lam la wala digal di la teral leen la war a tegal. Ndax sol mbubb yi rëy képp di yàngoog lu ne nga dugg ci, loolu amul njëriñ taalibe bi. Li am njëriñ mooy ki nga yor bu doonte ne ab perantal la sax te di la wax li mu la war a wax, mu Yàlla ne nag yonent bi nag Sëñ Tuubaa nee na, kooku waroo ko foowee, waroo ko caaxaane. Kon murit nanu fonkaat liggéey Cheikh Ridial bii. Kenn ku ne xam ne Cheikh Ridial li mu aman tëdd dina la may ko ko, topp bakkanam may ko ko, te bu dee fa mu tollan ba doon wut loolee ba am ko, ñun ñii kenn na jegewut foofa, du man du saay moroom. Te teewul nag nu bëgg a topp suñu bakkan di talax talax yi wéy rek, defe ne nag ëllëg lépp tubaarkàlla. Nun xanaa bu nu leeral ni bu ëllëgee bu nu teewee ci kanam Serigne Touba te man taxaw ci kanam Cheikh Ridial taalibeem ba bu rafetu taalibe ga, fekk nu nekkan ci suñu bakkan képp ba tey jii mu war ñoo dugal fan bëgg ci yërmaaneem képp, ba xam ne war na rus nag. Loolu xam ne gàcce la, ndax Sëñ Tuubaa da koo sédd sédd ay nawleem, te ñu ci ëpp ci ay nawleem seenu njaboot da ngay góorgóorlu di topp Yàlla, di liggéey Sëñ Tuubaa, di jëfe ak taalibe. Bu ñu leen digalee ñu def, bu ñu leen teree ñu bàyyi. Loolu nag damaa ragal ni nun looloo war a doon suñ itte, moo war a doon suñ li moo war a doon suñ bëgg-bëgg. Kon murit maa ngi jégalu bu baax. Wax ji kat xam naa sax dana nur lu diis, waaye dama leen a yéene jàmm rek, ndax nit ki ñëw kat ba ñëpp ñëw jàppal ni la yow yow kat yowaa, kooko loo ko waxat nag lu tax mën a am jàmm ak xiiwal ak tawféex, wax dëgg waxu ko la nga ko war a wax nag. Te la ma leen waxan daaw rek laay waxaat, li ngeen may jox du tee ma wax leen li ma leen war a wax, ndax damaa jàpp ne ku ne la nga yëkkati di ko joxe da ngaa jàpp ne rek da nga caa séentu njariñ. Te man kat mënuma ci dara, jëwriñ rek laa, waaye nag danaa seere, danaa yalwaan it nag, ndax ab donga sañ na ko. Waaye loolu nag la koy jëkk mooy lii may def, mooy wax leen ni nii la ak naa la. Ginnaaw ku góorgóorlu ma ne jàmbaar la, ku ma gis mu xaw a yaas yaas mel ni man it kat danaa ni nag wax dëgg dox des na. Wax nag booy wax da ngay généraliser rek, waaye ka ca moom xam na, ka moomut xam na. Am na nag ci biir ay jàmbaar lool yoo xam ne leen seen bàyyee woon dañ ko yokk waaye wàññiwuñ ko. Doxin wi it ñu rafetal ko lool, jàpp gi it ñu dëgëral ko lool. Loolu yi nag laa bëgg nun ñëpp nu nekk foofu. Kër gi nañ ko jàpp. Li aju ci kër sëriñ bi, bu fekkoon kenn ku ne la la war yaa ngi koy def, wallaahi duñu yées kenn ci kanam kër sëñ bi. Fee nuy dem ne di fa liggéey Sëñ Tuubaa, muy kër Cheikh Mamadou Mountakha, bu fekkoon nun ñii jaayanteeg sëriñ Cheikh mu bàyyi fi nu fas yéene wéyal ak liggéeyam, ku ci ne la la war yaa ngi koy def, wallaahi duñ fa yées kenn. Bala maa jooyee jàpp nag ku ne naan yëf yi dox naag toll na fi ay jàmbaar nañoo def nañoo naam nangam ak am nañ nangam ak kër gi kenn desul, loolu amul lu njëriñ. Sëriñ bi jàll lu mos a jox Sëñ Tuubaa am nañ loo xam sax da ko daa jël, kenn daaw ko yëg. Murit bu jëfee ba noppi la koy fàtte. Am na it ñuy wax naan loo ko jox mu jox ko Borom Tuubaa, loolu diggee wu ma ko, waxuma loolu, bu ma kenn ñagal, ndax damaa yor ay bokki taalibe, yor i bokki donga, yor ak njaboot, te ñoom ñëpp man góor ma yëttu ma ci yittey Bàmba ji dong laa ne, wuutu fi sëñ bi fas yéene wu ma dara dara dang daay. Kon nag bu ngeen ma ñagalee ci loolu, lu ci jàdd jëm faneen, loolu damay indil jafe-jafe te loolu duma ko nangu. Li ma mën a garanti daal mooy du ma ci foyee dara moom. Fo daal moom ba ma xàmmee léegi Yàlla na tawuma ko.
Maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa dimbali ma ci loolu wéy. Lii daal laa mën a garanti. Xam naa ko ànd ak man it du ma la wax lu ne fi man, du ma la diggalit loo xam du ma ko def. Lii fii nag laa mën a yem moom. Maa ngi sant tey gërëm tey ñaan taxawaay bi yàgg. Soxna yu baax yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar yéen itam, di leen beral seenu cant. Ay jàmbaar dëgg ngeen. Ñu ci ëpp am na ñoom jigéen ñu man góor lañ. Waaye nag maa ngi leen di digal ngeen gën a fonk seen borom kër yi ñi ko ci yor, te wormaal leen, te jàpp leen, def leen sëriñ. Ki la fekk say nawle tànn la, mënatoo ko faye dara dara lu dul ñeewante ko ak bàyyi ko xel ak topp ndigalam. Te borom kër amul ci këram lu may ab baatam, ku ko ko xañ mayetoo ko dara. Gone yi jigéen yéen ñi amagul borom kër, na ngeen dollee sàmm te wormaal seen bopp, te xam ne Yàlla ku leen teral la, te bàyyi leen xel te jox leen cër bu mag. Secret bi Yàlla dénk ci yéen nag, denc ko ci seen biir, amul kenn ku ko Yàlla defal. Kon war ngeen a xam loolu, bàyyi ko xel bu baax. Gone yu góor yi ñi ci nekk ak seeni waajur, na ngeen leen wormaal te jox leen cër te topp waajur. Ngërëmul kenn la kenn mënta am te amoo ngërëmul waajur ba pare. Topp leen seen waajur yi te déggal leen leen. Koo ci dégg mu naan paa bi mënta nekk, neextu nekkal ak gannaaw bi neextu nekkal, ñàkk ngor képp la. Waaye sa waajur yooyu ngay wax tollal na jamono joo xam ne féetewoo na la, nga meloon melokaan bu doy waar, kenn nangu laa jege, moom képp moo la yoroon di sonn ci yow ba nga ni léegi mu toll ni ñëpp. Kon boo nee mère bi mbaa paa bi kenn mënta nekk ak moom, loolu ay caaxaan dugg na. Ñi nga xam ne seeni waajur néewu fa, seeni maga fa ne, nañ leen jàppe seen waajur. Ndax koo xam ne ma gisal saa baay liggéeyal ko, sa taaw baay ne fa nangu ko liggéeyal, boo gisal sa baay doo ko liggéey. Loolu it da ngeen ko bàyyi xel bu baax. Sama waajur yu jigéen yi fi ne, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Yéen kat jàmbaar dëgg ngeen. Bu ndaw ñuy royee ci yéen kat tubaarkal la. Ndax mag moo xam ne bu Bamba ji doon am retraité, dañuy wax ne war naa retraité, waaye foo ko fekk daanaka mooy man ndaw ñi. Kooku mat naa ñaanal, mat naa sant. Kon sant naa leen, gërëm naa leen. Waajur yu góor yi fi nekk yi ci des yëpp, maa ngi leen di sant, di leen siyaar, di leen baal àq te di leen jaajëfal, te ñaan taxawaay bu yàgg. Mbooloom kër gi ñëpp nag, maa ngi ñaan Serigne Touba dolli seen xéewal ci barkeb Cheikh Ridial, barkeb Serigne Cheikh Fanta Moussa. Borom pas-pas, Yàlla leen ko Yàlla téye. Ñi ko amut, Yàlla leen ko Yàlla jox. Ñiy dund taalibe, Yàlla leen ci Yàlla saxal. Ñi ko amut, Yàlla leen ci Yàlla xiir. Yàlla nu Yàlla dimbale ba fu ak taalibe ne daal lu mu ruq ruqee, Yàlla nañ mën a koo jeextu ba gis ko, téye ko. Te buñ ko téye, Yàlla nañ sëñ bi dimbale ci téye googu ba du rëcc, ci barkeb Cheikh Ridial, barkeb Serigne Cheikh Fanta Moussa Sadikh. Jërë ngeen jëf. Li ma bëgg a wax ëpp na la, waaye nag waaw góor, sëñ Mamay, waaw góor, jërëjëf. Cheikh Abdoul Ahad mii damaa jege, moo tax day sama xarit, di sama wëllëre, di sama sëriñ. Yàlla boole woon kook sëñ bi, ñu nekk bi sëñ bi jógee itam, loolu da ko wutal ci man. Lu ma dem nag mu fekk ma ci. Wax dëgg, ginnaaw jotaay bi moo fi sëñ Tuubaa fi ne, moom laa war na jiital, waaye yi fi murid rek ma jàpp ba ma xaw a jàll. Waaw, loolu rek la, waaye moom xam na ma xam bu baax. Kon sëñ Mambay, loolu maa ngi la ci sant, di sant sama wëllëre wii, sëñ Moustapha Mbay mii, moom sëñ bi na boole woon ca Màkka Sarr. Kon roxaane fépp day ñëw, mënu ma ko ñàkk fésal. Bu doon day ñëw rek di dox kóllëre, damay xam loolu moom, waaye nag sëñ bi danoo boole woon, kon mënumaa ñàkk def nii moom itam. Waaw, ku la safookat nga faale ko, te fi ne ab sàcc doo nga bëggul ku ko yëg. Waaw, kon mbooleem ñi fi teew ñëpp, ku ma tudd ak ku ma tuddul, bàyyi naa la xel, ndax fii kat ku fi ñëw dara indiwula fi lu may lii nu woote rek. Alhamdulilah bi nga xam ne nag woote wun lenn lu dul Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, woote wun lenn lu may fas yéene jëmmal li fi sëñ bi bawoon. Te li fi sëñ bi bawoon, kenn ku ne xam na lan la woon. Du woon lenn lu may sax ci ak taalibe ak dund ko ak liggéeyal Sëriñ Touba ak wormaal Cheikh Ridial waajuram wa, ak xam gi mu xamoon fi mu tolloon ci Sëriñ Touba ak pas-pas bi mu amee woon. Loolee nag wan gi mu ko wan ginnaaw, bëggul mu dang day dara, ndax xamal ne Cheikh Ridial yéesut kenn. Loolee mu newoon nag bu wutal na fi noonu, ay taalibe rekk lan, ay dongo dongo la, mënuñu dara, amuñu dara, xamuñu dara. Waaye nag pas-pas boobu moom noo ngi koy fas yéene moom, te di ñaan nag mu téyel nu suñuy tànk bu baax. Waaye nag man yëg naa dimbali na mu bu baax moom. Waaw, xam naa moom li duuf ci nag yu xajut cin, waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, sant naa bu baax a baax a baax. Sëñ Mamay, yow it maa ngi lay sant bu baax. Yow moom tubaarkàlla, Waaw, moom bu res yëpp melal ni xaw ma nu ñu ko wax, ndawal yëpp melal ni res, moom paaka du ci amu yoon. Waaw, jërëjëf, sant nañ bu baax ak mboolem ñi nga àndal ñëpp. Moom daal wax dëgg damay bañ a tudd di lim di juum, day xaw a doy waar, waaye sant nañ bu baax daal. Kookee nga daa àndal nag, lu mu daa def bu ko defoon mu baax. Ku mu ci ñoom.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Rabbil izzati wal jabarut, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana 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 la ilaha illallah.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, di ñaan ci Yàlla mu tëral na suñu kóllëre suñu diggante ak yow, ndax dama fasante woon ak sa waajur woon. Yàlla dogal na fekkante na ma ak moom Mérina Diop, moo fi yëkkati kalimatullaahi, moo ñaanal ma. Kon nag Yàlla Yàlla dëgëral sa taxawaay, li nga bëgg ci yoonu sëñ bi Yàlla na ko Yàlla defal, barke Borom Tuubaa. Jërëjëf.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
Ana soppe Serigne Cheikh Fanta, ku ko sopp defal sa loxo ñu màggal ko. La ilaha illallah, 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 Muhammadu Rasulullah Mustafa, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Weer bi la.
Kañ?
Du weer bi la, kii bi la, belende bi.
Mustafa, la ilaha illallah.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.